Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Man la Madiaw Xor Mbengue, maa ngi ziaraat ñëpp, di ñëwaat di defaat beneen vidéo de sensibilisation. Vidéo bi nag nekk na li nga xam ni dañ koy faral di def rek pour baaxe askan wi li nga xam ni moom la ñuy xalaat pour ñun ñëpp ñu ànd daan coronavirus, muy le Covid 19. Donc daan corona, comme ni ñu ko waxee rek, ku nekk tamit yaa ngi fagaru di moytu, ndax gis ngeen ni corona nekk na li nga xam ni virus bi amul bët, amul dara, mënul xàmme kenn, donc seexluwul kenn aussi, te jombul kenn, te am ko tamit nekkul gàcce. Ku nekk rek mën nga ko am. Ba tax na ñi ngi ñëwaat rek di waxaat askan wi yëpp nañu gën fagaru, gën a respecter les consignes sanitaires, maanaam di raxas loxo yi ba mu set wecc, di takk masque yi, di moytu. Di waxaat tamit lu jëm ci wàllu denrées alimentaires yi, nañu respecter Sénégalais yi bu baax, ba képp ku ñu jox marché rek na nga xam ne lii ñu la jox pour daan corona la, pour jàppale askan wi la. Di wax ni coow liñ ciy coow li jaru ko, ndax tolluwuñ ci moment wu coow, tolluwuñ ci moment wu werante. Bi ngeen seetloo sax, bi coow li amee la cas yi gën a yokku, te loolu musiba la. Cas communautaire yi jaaxal na ñëpp, te kenn xamul fan nga ko mën a jële. Ba tax na daal ñi ngi ñëwaat rek di waxaat nañu delloosiwaat xel yi, gën a jàppoo, bokk ndey ak baay. Di wax ni samay mbokk yëpp maa ngi leen di ziar, waa Waalo, waa Cago, waa Témey, waa Gaaya ñaari, waa Mbaan Sanen, Témey Salaan, waa Belindamari, waa Mbeeloñ, waa Njaxaay, toute la commune de Mbane. Di nuyu tamit samay mbokku commune de Ndombo, Diamaguène, la commune de Richard Toll, Dagana commune et l'ensemble des communes du département de Dagana. Di leen wax ni rek vraiment ñi ngi féliciter bonne volonté yi nga xam ni boobu ba léegi tamit ñi ngi ciy jàpp di sensibiliser pour ñu ànd daan corona bi. Wax ni solidarité mooy lépp, ndimbalante Yàlla suñu borom moo ko digle. Lépp lu waaye tane sa moroom rek war nga ko mën a jàppale, ndax ñun ñi nga xam ni tey ñi ngi nekk ci kër yi, nekk ci koñ yi, bu ñu xeeb dara. 150 francs bi ngay am sax di ko jàppalee sa dëkkandoo pour mu jënd ko saabu, bu ko xeeb, ndax Sénégal metti na, te vraiment lii war nañu yee. Ndax avant corona bi gis ngeen ni programme yu bëri amoon na fi lu jëm ci wàllu màggal, gàmmu, ziar, parrainage, activité yu bëri ñu ngi ko doon séentu. Loolu yëpp tey feebar bi tax na amul. Kon la ca waroon dem yëpp tamit nañ ko jàppalante. Ñi nga xam ne Yàlla may na leen dund, ñu xam ne am na ñu amul, ñu bañ xaar état, jàppalante te Yàlla tax, ndax moment bu metti la, bu difficile la. Suñu mbokk commerçant yi aussi tamit ñu ngi leen di masu coono, di leen encouragé waat, di leen wax ni leen Yàlla jeexul, ndax wërsëg moom aajuwul ci xëy 8 heures wàcc 20 heures, donte une heure de temps la sax mën nga ci am lu nekk. Kon yal na leen Yàlla gën taxaw, gën leen jàppale. Di ñaan Yàlla daal li nga xam ni moo fi nekk muy corona bi, yal na fi jóge. Di santaat Yàlla, di wootewaat la solidarité, nañu jàppalante te Yàlla tax. Lépp lu waay di def rek na ko def te Yàlla tax. Kon loolu laa amoon lu may wax. Di santaat samay ami yëpp yi nga xam ni tey vraiment ñi ngi may féliciter ci Facebook bi. Yéen a tax may gën a am courage pour gën a publier, pour gën a wax, ndax lii nga xam ne ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux yi am na ñu muy jëriñ, am na ñu muy defar, ndaxte benn kàddu rek mën na defar ay doomu aadama. Ñu bañ xeeb suñu ay kàddu. Di santaat Yàlla bu baax a baax. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, corona bi jóge fi. Je vous remercie, di souhaiter waat ñëpp bon dimanche. Jërë leen jëf.